Naa ñëpp fi laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gin ay waay mbir xewatina ma ni njombe wu rëy wu doy waar dala dina dal ci kaw taalibe. Ubbil yëgle kaay gi, xoolal ma taalibe bi fi sëriñam bi jaar ak moom. Yëgle kaay gi nee Observateur, waaw, mu ne ma xanaa jàpp di dóor di dóor di dóor di dóor ba taalibe ba daal di faatu. Yëgle kaay gi nee ba nu laajee sëriñ bi ana lan moo waral sabab nga def jëf ju ni mel, moom day la mu tontu mooy yéeme te doy waar: xanaa dama ko doon yar képp rek dong. Seetal ma lii, mbir munu yéeme te doy waar mii de ma nga xewe ca Daaru Pakala. Yëgle kaay gi ne ma nga nekk ca département Mbirkilaan. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma kaay ñu doxantu ndànk ba Njaareem Jurbel de, ab taalibe lanu fa fekk mu daal di faatu. Moom day la ko faat moom xamunu day lu tax mu def jëf ji ba faatu, waaye moom ci jëmi boppam daa takk buum ci baatam sa ndaamtal boppam ëpplo lewlow ma ni tuy. Yëgle kaay bi ni L'Observateur ni ma kaay ñu seeti ki nga xamante ni mooy le faux Bachir, usurpation d'identité dëgg la amal. Yëgle kaay gi ne woo ay xale yu jigéen laa la wax, di leen proposer ay rapport sexuel. Yëgle kaay gi ne bëgg a tëdd ak ñoom, te kat la mu leen di dig du leen lu dul lii: boo ko defee ak man di nga bokk ci série karma bile. Mooy yow ndax bokk ci ab série jar na lii? Yëgle kaay gi ne ma bokk ci famille day jar na lu ne ci gone. Waaw, ndax da ngay gis ay xale laa wax yoo xamante ni dañuy juddu duñu gis seen baay mbaa duñu leen déclaré. Li Quotidien yëgle kaay ne ma xale yi juddu te amuñu baay kay léegoo leeg jafe-jafe yu mat sëkk la ñuy àndal, ndax seen baay day daw seen responsabilité. Te nag xale yu jigéen li ñu leen di tege yéeme te doy waar. Xoolal ma jigéen ji, moom day nee na doomam laa la wax dañ koo violé, viol collectif, maanaam bañ koy sàkku dañ koo bokkoon. Yëgle kaay gi ne ba ndëgë ni doomam amul kayit, moo fu mu koy jëlee. Am na benn officier état civil bu yëkkati ay kàddoom naan bari na ay xale yoo xamante ni danoo mujj dakkal seenum njàng ndax ñàkki kayit. Enquête yëgle kaay fësal ca xëtam mu njëkk xaatim lu yaatoo yaatu ci li nga xam ni moo di discours président tunisien bi. Yëgle kaay gi ne ma ne discours ba jur na coow laa la wax ba noir yi mayetuñ leen jàmm ak salaam. Yëgle kaay gi ne noir ya fa ne laa wax ci ay jafe-jafe dëgg la ñu ne. Ubbil yëgle kaay, ndax ña nga leen di génne ci seeni logement. Yëgle kaay gi ne di leen agressé, torturé, duma lu ne ñu def leen ko. Sénégalais ya nga xamante ne ña ngi fa yeewoo de, yëgle kaay gi ne la ñuy ñaan di ko sàkk moo ñu yónnee leen avion ñu ñëwaat ñibbisi ci askanu sunu gaal. Laas yëgle kaay ni ma fii ci askanu sunu gaal am na dëkk bu ñuy wooyee Kolda, mani ca hôpital ba laa la wax dara dara dafa amul. Moom na mu ko dippee moo di l'hôpital de Kolda manque de tout. Ña nga xamante ni nag ñoom la ñu dippee travailleurs yi, maanaam ña fay liggéey, ñoom day neeñu dinañ amal ay grève illimité, maanaam toog lànk bañ a xëy gudul dakk. L'Observateur yëgle kaay dikk ak man ci bâtiment yi nga xam ñoo dëkk daanu gudul dakk. Ubbil yëgle kaay gi, la mu fësal xamal ko moo di construction ba am problème. Dëgg ji dëgg mooy fer local bi nga xamante ni moom la ñu utiliser, moom la ñu homologué wul. Ñii day yëgle kaay gi nee di Baye Fall yi, li nga xamante ni moo di ndigalul désencombrement bi ca Touba amul lu mu leen jaralul. Pastef yëgle kaay gi nee bu mat sëkk lan ci àndal, jëf te bañ a xalaat. Yëgle kaay gi ne moom day la ñuy doxee. Yëgle kaay gi ne ñoom Baye Fall yi day naka la ndigal li jib rek ñu daal di caan ne fa séenee fàq nag fépp foo xamante ni fàq loo nañ leen ko. Tur su a yëgle kaay ne ma moom kay Baye Fall yi bàyyi wuñu benn cantine, panneau publicitaire, restaurant, station service, mboole seen lu nekk ci voie publique bi daal Baye Fall yi àndale nañ ko, puus nañu ko, dind nañ ko. Ëpp la ca dëgg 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 café balaa neex saf jar ñi xam café di Baye Fall yi. Yëgle kaay gi ne ànd ñoog sago ci liggéey bi, Pastef dëgg lañu ko àndee. Tribune yëgle kaay ne moom kay station service yi sax bàyyi wuñu leen, moom kay li ñu gis ci voie publique bi day deñ, waxi troisième mandat day deñ ci réew mi. Tribune yëgle kaay nga naama Bougane Gueye Dany, Mimi Touré ak waa Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp dañoo ànd maase booloo boole seeni daqaar ak seeni déem laxasaayu takku ba dëgër laa la wax, fas yéene xeex li nga xamante ni moo di wàllum troisième mandat ci réew mi le. Ñoom day neeñu bañ ñu ci garab gi fàq suuf si jalaañoo, Macky Sall njiitum réew mi du ko fi amaat. L'Observateur yëgle kaay ni ma ci jooj la jamono Idi ma ngay convoqué ab conseil de guerre am ciy mburoog soow mi fu mu jëm. Ci jooj la jamono source ay yëgle kaay ni ma Aji Mbergane Kanouté moom ci jëmi boppam day ma ngay wax ak député Yewwi Askan Wi, ma nga naa ñii xamuñu dara, ay ignorant lañu. Te kat kaay loo ci xamul, ñoom sax yoruñu li nga xam ni moo di calendrier de l'Assemblée nationale bi. Réew mi askanu sunu gaal la su la yëgle kaay ni ma waa Sédhiou day ña ngay xaar ki nga xamante ni moo di njiitum réew président Macky Sall ngir mu ñëw taxawu leen ci wàllum désenclavement, santé, éducation, électrification hydraulique. Yëgle kaay gi ne Sédhiou sur la bonne voie, ndax niki dimanche gii ñu jëm la njiitum réew fa séene amal tournée économique bu 4 fan ca fa nga xamante ni moo di capitalu Pakao. Jooj la jamono yëgle kaay gi ne waa M10 Samba Ndiaye, waaw, ma ngay waajal mobilisation bu fatta taraj laa la wax ca fa nga xamante ni moo di ca Sédhiou, comme na mu ko defee woon ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Pape Dieye Diagne ak ñamu àndal ña nga naan bu dee Samba Ndiaye rek damay engagé wu, waaye waaye lu baax ñépp a ko bëgg. Yëgle kaay bi di L'Observateur ni ma waaw, artiste bi nga xamante ni moom moo wone boppam ba askanu sunu gaal yépp bëgg ko, kooko day Doucouré lay wuyoo, l'artiste comédien aux multiples facettes leen ko dippee. Yëgle kaay gi ne la bongo ak taasu la boole, maa la ko wax de, day bongo di taasu mooy kordu ga ca baat ba nag. Te kat Doucouré loo ci xamul ñépp la mën a waxtaanal ca dëgg dëgg ndaanaan la. Askanu sunu gaal mën nañoo tàmbalee sàpp dëgg ndaat saay, ndax ki nga xamante ni moo di sunu ndaanaan ji Sadio Mané Ñanco. Stade yëgle kaay ni ma cey le retour d'un lion affamé, war naa football ni ki dimanche gi nu jëm. Record yëgle kaay ni ma retour Sadio Mané ginnaaw 108 jours yi nga xamante ni moom la dëju footballu. Tribune Sport ma ni ko foo jëm, mu ni ma xanaa seeti El Hadj Diouf mi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ca collecte bi ñuy defal di jàppale waa Turquie laa la wax. Moom El Hadj Diouf day mayomba ba nu ko tegee ca table ja laa la wax, 1 million 500 la ñu déclaré, waaye 5 millions la mayo bu mujj jar. Ca dëgg dëgg ndaanaan du fay. Yëgle kaay gi di sunu làmb dikk ak ñun ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès niki tey ci samedi bi. Yëgle kaay gi ne la ñu fësal na amal jàmmaarloo. Ew waay ndaw Samba, jàkkaarloo ba signature contrat. Sunu làmb yëgle kaay ni ma lii daal mënee su koo dippee lu dul rendez-vous de tous les dangers. Café balaa neex saf jar si laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf, jàggeen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi, fans yi, soppe yi, bëggee nañu ñëpp. Café gi ayca. Waaw, kaas bi ma njëkk a naan nag dama koy jël jox ko sama xarit, sama soppe, soxna Absa. Waaw, démb dama koo seeti, macha Allah, mu teral ma, kontaan naa ci yow soxna Absa. Di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi may déglu. Waaw, di nuyu fans yi. Ay waay gaañi, fu ne lan may woowee, fu ne, fu ne, fu ne lan may woowee, di ma nemmeeku, di bég ci man. Ah, loolu awma seen fay. Waaw, waay yéen sëñ Ablaye Touré, Saalum Saalum bii, ah, maa ngi koy nuyu, sama waay la. Abdoulaye Touré ma nga ca Thiès, maa ngi koy bégee ca fayu, bégee naa ko baax a baax, jox ko wàccuwaayam, kontaane ko, sama waay la. Ah, ma nuyu nag bu baax a baax a baax koo xamante ni wax dëgg Yàlla moom it démb daf maa woo ma di ma bégee. Waaw, Saliou Bala tudd Sibeer Jam Jam, maa ngi koy xel ci café gi, moom nee na kontaan na ci revue de presse yi ak ñi ma woo ñëpp. Ah, bu ñu leen doon lim duñ fi jógee. Waaw, kon nag bëggee naa ñëpp, jox naa ñëpp seen wàccuwaay, kontaane naa leen itam. Waaw, kontaane naa leen. Waaw, mbir mi xew nag moom danañ ci wax. Guux nanu café gi, ayca ayca ayca, guuxal guuxal guuxal. Waay, mbir mi xew dinañ ci wax, muy liñ dégg. Gis ngeen taalibe bi nu dóor ba mu faatu, sëriñ ba ba nu ko laajee lam wax mooy dama ko doon yar, ak beneen taalibe bu takk buum ci bopp baatam, ak ñàkk déclaré gi ngeen di ñàkk déclaré seen doom yi laa xamul lu mu doom kay bu juddoo déclaré segam norme yooyu la ñuy dundee. Bu njëkkoon nag moom amul problème, ndax booba wàllum njàngum nasaraan soriwut. Waaw, mais léegi il faut ñuy déclaré. Déclaré rek yomb na, déclaré, déclaré, am jàmm, nga am jàmm, yaay ji am jàmm, doom ji am jàmm. Ah, waaye nag taalibe yi nag war nañ cee jóg nag, wax dëgg Yàlla. Ah déet, du ma ni du ma contre ma benn daara, contre ma benn daara nag, na leer, damay bañ ñu ni Fall Damel moo ni lii ak laa daara yi jàppal bàyyil. Déedéet, contre ma benn daara, waaye dama ni daa ni nanu dimbali taalibe yi, ne leen dimbali. Dama des fois sax ma gis kuy def ay collecte pour les talibés, ay pile pour talibé yi, dàll pour talibé yi, maillot pour talibé yi. Loolu rafetlu naa ko trop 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 trop, kontaan naa ci. Sëriñ si nag, wax dëgg Yàlla, awma lenn lu ma leen di blâmer, waaye nag dóor nit ba faat ko moom, wax dëgg Yàlla nag, ah kéemaan la de, kéemaan dëgg la. Waaw, kéemaan dëgg la. Waaw, xam nga rek, waaw, duñ ci mën a xuus yenn xuus yi ndax ni mu demee ñu ngi noonu. Kon nag mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jox nañ leen seen wàcc, waaye kontaane leen. Ma dem ca ña nga xamante ne ñoom ñoo commenté, moo tax may bëgg ngeen di commenté gaa ñi ci YouTube bi. Ah, yéen ñi may teewlu ci WhatsApp bi, billaay wallaay, ak maa bëgg ci yéen, maa bëgg, maa kontaan ci yéen ba jeex tàkk. Su ma amoon leneen waxal leen ko ba jeex tàkk. Ah, yow mii man maa ngay taasu di. Ah, kontaan naa ci yéen ñëpp nag. Waaw, di nuyu Laat Diop, sama xarit la, maa ngi koy bëggee. Yéen ñi nga xamante ni yéenay nekk ci commentaire yi chaque jour, tey li ma bëgg mooy ku ci nekk bindal ma turu ki mu gën a ràññee ci commentaire yi. Ku ci nekk day bind turu ki mu gën a ràññee ci commentaire yi. Waxuma nag nga ñëw bind saw tur. Comme Laxaat Diop na wax turu ki mu gën a ràññee ci commentaire yi. Aboubacar Daab, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee, di la jox sa wàcc. Waaye Papa Thiaw, Aboubacar, noo def? Mbaa lépp baax na? Papa Thiaw, bëggee naa la. Cheikh Oumar Diop, maa ngi lay nuyu. El Hadj Sakho, bëggee naa la. Pullo, sama xarit, maa ngi kaan nuyu, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax. Karamba Kayta, Karamba, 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 noo def? Aïssatou Kane nee na ma Fall Damel le meilleur, Kër Yaay Xadi Events. Ñoom nag ay jàmbaar lañu di dox ci lépp lu jëm ci wàllum événement fii ci Thiès. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Di bëggee waa kër yaay Xadi Events bi yëpp. Aysatu, maa ngi bëggee sama xarit bi, sa goro bi, maire bi, ndeysaan, daf may bëggee fu mu toll, daf may teewlu, maa ngi koy nuyu. Basirou lay bëggee naa la bu baax a baax. Ñaa Jibril sama xarit la, l'homme aux deux galons, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama naataango bi, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Dame Kunta, maa ngi lay nuyu. Papa Thiaw, bëggee naa la. Pape Lo, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Pablo di bëggee Papa Thiaw sama xarit. Khadim Diagne maa ngi koy nuyu. Ndumbetin maa ngi koy nuyu. Amadou Dieng ma bigee Guèye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jibi Baax maa ngi koy nuyu. Mor Seck moom it sama waay la, moom it kenn la ci man, vraiment nuyu naa ko. Mori Mbay maa ngi koy biggee bu baax a baax. Aminata Fall di biggee. Amadou Dieng sama xarit la. Di biggee képp ku ñuy teewlu, seen mbokk la, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Siin, bàyyi Sëriñ Saliou Mbacke. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba altine ak jàmm ak salaam, wikanu jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.